على من علي ولست سدي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولست سدي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولست سدي له كلها من هدايا مدي. صلاة تعزي سلام عليه بآل وصحب وكل نسير. أديم سنا على المرتجى وصلوا عليه صلاة النصر. فإني أصلي عليه هنا بآل وصحب وكل سليم. إلهي فسل بخير انتهاء على المصطفى المحيا سبيل. إلهي فسل على من أتى مهيبا مهابا صبورا صبورا. إلهي فسل على من بدا تقيا نقيا رئيس الرجل. إلهي فسل على من هدى مطيعا مطاعا لرشد جنوب. إلهي فسل على من دعي ببار وماء لكل خفي. إلهي فسل على من دعي ببار وماء لكل خفي. صلاة تكف البلاء والردى تجور منا لا تسوب النصوب. صلاة ترى بنيل الهدى تخوي العقول بآل سفي. صلاة تجود بخير منى يزول بها عيبنا.
Voilà, tey dañ fi teewoon, man ak samay naataango. Man la docteur Abdou Khadir Diagne, centre de santé 28, doon teewal district sanitaire bu Touba pour inauguration complexe Cheikhoul Khadim. Bu fekkee ne comme yenn fois fu mbooloo daje, du ñàkk xëy na am ñu si soxla seen wér-gu-yaram, ay rëq-rëq yu ñu war a jël en charge. Loolu moo ñu fi taxoon a teew tey. Ñu àndoon si tamit ak ay éléments yu Croix-Rouge, voilà, ak waa SAMU municipal, waa SAMU national. Ñoom it présent nañ pour appuyer ñu si ambulance ak logistique. Indaale nañ aussi tamit peut-être ay garab ak les peut-être matériels médicaux yi nga xamante ne si mën nañ ko, bu fekkee ne cas bi nécessité wul évacuation, jël ko en charge sur place. On a aussi du matériel médical et des médicaments d'urgence qui sont, voilà, à notre portée en cas de besoin. Waaw, ci suba léegi amaguñ benn jafe-jafe. Xëy na amaguñ sax benn cas de consultation lañ fi am, mais à part ça amaguñ benn malade bu nécessité évacuation wala benn urgence. Je pense que communication bi jàll na, parce que comme luñ programmé woon la à l'avance, gars yi def nañ communication bi ba mu mën a jaar yoon. Te aussi defe naa nit ñi baaxoo nañ xam ne fu mbooloo daje, waa Kër Docteur dinañ fa teew pour mën leen a ànd ak ñoom, gunge leen ci bis bi.
صلاة تريني هنا وجهه هيانا لياسي قلبي جريء. صلاة ترى بالمسل الذي لساني وقلبي معا إلى المصطفى منه خير فتوح، إلى المصطفى المنتقى المجتبى، عليت الكريم سفيع النسير، هو المدام المقتفي المدافع به والوكيل الأجير الرب مراب المراب الرسول النبي النبي الإله الكريم الفصيح.
Xanaa sant Yàlla rek bi mu ñu boole ci lii. Tey nag sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ndokkal ci bisam bu rëy bii nga xam ne ni mu ko waxee mooy bis bi gën a rëy ci li mu am ci àdduna, muy bis boo xamante ne bii bisub Serigne Touba la, ndax ñaanu Serigne Touba la ko nangoo ci moom, mu def ko nag, defal ko réew mépp, defal ko lislaam jëpp. Kon daal suñu xol sedd na, xoli murid yëpp sedd na, xoli jullit yëpp sedd na, xoli taalib yëpp sedd na. Bis bii da nga koy méngaleeg ba ñu teg xeeru jumaa ji, wala ba Sëñ Mënu Saa di inauguré raay bi, wala ba Sëñ Fall di inauguré jumaa ji, wala bisu Masalikul Jinaan, wala ba Sëñ Abdou Lahad di yokk jumaa ji. Ay histoire bi day am ay date, bii nag dugg na ci date yooyu te du ci génn mukk ci àdduna. Ndax fu ne dana fa jógee jàng si. Li ci gën a am solo nag mooy kenn du fi jógee di dem ci réew yi naar di ñëw di indi yeneen jikko. Loolu dafa am solo. Nga ne kon danañ jàng, yar, téye sunu taalibe, sunu jikko du yàqu ci benn côté. Loolu mooy li ci ëpp solo. Di ko sant rek.
جميل المؤيد سقي الحجاب مبار معاس لكل ضرير زعيم بكسب كروب الذي يلوذ به.
Ñoo ngi nuyoo ci turu Serigne Fallilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta, di jëwriñu Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te ànd ko wér. Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi. Mu mel ni Serigne Amdi daa jot ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha tey jii di bisub altine di 15 ci weeru tubaab ci daaray Cheikhul Khadim jii ñuy wax université Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Nga xam ni sëñ Touba sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké daa am lu mu fi naaloon ba tey jii nag sa borom dogal am lu ca sotti mu bëgg koo daloo, waaye mu woowoon nag réew mii ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ab taalibe mën a ne sa yaakaar ne ci Serigne Touba, rawatina waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii ñu ñëw fekk ko fii ci daara Cheikh Abdou Lahad Mbacké ji di université bi. Nga xam ni sëriñ bi moo jox ndigal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ni ko damaa bëggoon su altine jaa ca 9h na nga xëy si fii ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, yëkkatil ma turu Yàlla ba ñëpp a xam ni fu sëriñ Bamba nekk fu ne Cheikh Ibrahima Fall ci wet ga. Nga xam ne kon géew baay nii ngay gis sëriñ Fallilu toog nag tey jii ci kanamu waajuram yëpp, ndax ni ko Cheikh Moustapha Fall jëriñam jee di waxee tey foo dem ci kër yi sëñ Fallilu mooy jëriñ ja. Moo tax ca fajar la xëy si ànd ak Cheikh Moustapha ak njaboot gi ñu jiitu si fii ngir xoolal sëriñ bi li nga xam ne moom la digle muy sëñ Mountakha, xoolal ko sëriñ Amdi ci suba ba nag tey nag ñi nga ànd ak seen waajur yi ña nga nee toog, waaye ànd ak taalibe yi ci turu Yàlla bi ca fajar lañ ko tàmbaloon ba dëgg si, ndax bi ñëwee dem nañ jiitu ji xool fa baas ba nga xam ne fa la sëñ Mountakha Mbacké war a tàmbalee war a toog ànd ak président de la République. Ban fa jógee nag lan bàyyi ko ñëw fii ànd ak taalibe yi ñu yëkkat turu Yàlla bi. Murid yi ñëw fii nag ngir bëgg a yëkkati ay kàddu ci turu sëñ Falilou, murid yëpp dégg ko ñu baas déglu sëñ Falilou Fall. Mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci nee ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ñu koy wax sëriñ Amdi Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, moom la sëñ Mountakha Mbacké joxoon baat bis bi nga xam ni ci la bëgg ubbi daaray Serigne Touba ji. Ni woon nag waa kër Cheikh Ibra Fall nan jiitu si ci liggéey bi, indi fi turu Yàlla wu wér.
Sëñ Amdi Moodu Mbend nag yebal fi ay rakkam, ka ci jiitu ji jëwriñam Sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ak mboolem rakkam yëpp, kenn desul. Rakkam yaa nga nee toog, waa kër maam Saliou Fall rakk Cheikh Ibra Fall ji ña nga nee toog, ak nun murid yëpp ñu ngi ni ànd ak moom ñëw ci ndigalu sëñ Tuubaa yi. Kon nag sëriñ Amdi Fall nee na yéen ñi nga xam ne yéen la yilif te fu sëñ bi Ten joxoon ko ndigal mu woo leen.
Kenn joxoon ko ndigal. Wuy si ngeen.
Wuy si ngeen ko de.
Woote nag.
Woote nag.
Mooy kaay leen jël.
Mooy kaay leen jël.
Mën na ñàkk da ngeen dem jël.
Ku mën la ñàkk da ngay dem jëli. Kon nag sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène nee na
Mu ngi sant rakam yi mbokkal Seex
mi ngi sant rakkam yi tedd yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall.
Di sant mboolem Seex Fall mépp.
Di sant mboolem kër Cheikh Ibra Fall gépp.
Ak seexam yëpp.
Ak seexam yëpp.
Ak murid yëpp.
Ak muritam yëpp.
Nga xam ne li sëñ bëggoon ba tax
Di leen xamal ni li sëriñ bi bëggoon ba tax mu woo leen, def ngeen ko de.
Dafa woo na leen.
Ndax woo na leen. Wuy si ngeen ko.
Ñu woo nag.
Nee na kun woo nag Nga wuy si, wàcc nga.
Nga wuy si. Kala woo na ci des.
Kala woon moo ci des.
Noonu ki nu woo.
Nee na ñun nag ki nu woo.
Li mu bëgg.
Li mu bëgg.
Mënal nanu ko.
Mënal nanu ko de.
Yàlla na ko defal.
Kon yàlla nanu ko defal.
Sëñ baa ngi sant ñëpp.
Sëñ baa ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Xam ne lii moom.
Nga xam ni lii moom.
Bis la boo xam ne.
Bis la boo xam ni.
Bisu lislaam la.
Bisub lislaam la.
Waaye dana am taarix nag.
Waaye dina am taarix nag.
Lu àdduna gën a dox.
Ndax lu àdduna gën a dox.
Liggéey bi gën a dox.
Liggéey bi gën a dox.
Liggéey sëñ Tuubaa.
Ndax liggéey sëñ Tuubaa la.
Kon sëñ bi ngi sant ñëpp.
Kon sëñ baa ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Média yi itam.
Nee na nijaay média bi tam.
Ni ñuy def.
Nee na nii ngeen di def.
Sedd na xolub sëñ bi.
Sedd na xolub sëñ bi yéen média bi de.
Sedd xolub murid yi.
Sedd xolub murit yëpp.
Ndax ànd gi ñu ànd.
Ndax ànd gi ngeen àndandoo.
Booloo di benn.
Booloo def seen bopp benn.
Dina am liggéey sëñ Tuubaa.
Fas yéene ànd liggéey sëñ Tuubaa yéen média bi. Loolu moom sëñ Falilou Fall nee na sëñ bi xolam sedd na ci guyu.
Sëñ baa ñaan nag.
Sëñ baa ngi ñaan nag.
Fu média di àgg.
Fu am fu média di egg.
Seen média yi yàlla na fa àgg.
Seen média yi yàlla na fa àgg.
Ànd ak barke sëñ Tuubaa.
Te ànd ak barkeb Sëriñ Tuubaa bi.
Ànd ak barke Sëriñ.
Ànd ak barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, noo ngi leen di juyuwaat baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci teewlu gi. Saa su nekk nag ni ñu leen ko doon waxee, ñoo ngi woon fii Touba ci complexe yi Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha ci ouverture bi, ci teewaay son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, waaye ci teewaay Cheikh Mouhamadoul Mountakha, khalife général des mourides, ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Mbokk yi nag, tey loolu lañ leen indiloon, sëñ Modou Lo lañ àndaloon ci caméra bi ci suba ba léegi génne ànd ak ñun. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, incha allahu taala di leen jox dëgg daje ba baan yenoon. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.